Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV, maa ngi leen andil client bu doy waar. Dama ko topp 2 weer, 2 weer may dàqante moom di léwatoog moom. Xam nga, ma ñëw fekk ko, maa ngi ko fekk si benn lieu boo xam ne ci biir Pikine la nag, mais dañ koy codé quoi, dañ koy codé, kenn du xam fan la. Mais Boy Niang, nuyu naa la.
Waaw père, maa lay ziar.
Naka mu nag?
Maa lay fay bu baax, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Di la jox sa respect ak sa cër ci làmb.
Dëgg la.
Ak sa cër ci waa Pikine tamit.
Dëgg la.
Waaw, yow moom boo soxlaa ci ñun dara, xam nga duñ la ko mën a bañal daal, parce que suñu père nga. Ñuy yëpp ku ci nekk sa carrière. Muy mbëru Pikine, mbëru Sénégal gépp, ku ci nekk sa carrière. Participer nga ci quoi.
Dëgg la.
Donc dañ lay jox sa cër ak sa wàccuwaay, di nuyu monde làmb, di nuyu ñëpp Sénégal.
Dëgg la.
Di ñaanal ñëpp ñu julli ci bismillah rahmaan rahim, ñu bari ci alhamdulilah daal.
Ah, ñu ne yaay góor gu si ruq bi. Yow léegi sa wax dafa kenn mënu ko am quoi. Ñu ne yaay góor bi si ruq ba daal.
Waaw, loolu la, xam nga affaire yi moom. Am na fooy toll. Dama jàpp ne da ngay liggéey quoi, nga privilégié liggéey bi ko wax bi quoi.
Dëgg la.
Parce que xam nga rek ay xale lañu. Def nañ ci làmb dara waaye defuñ ci làmb dara, war nañ gën a yokk suñu liggéey quoi.
War a yokk.
Gën a yokk suñu performance moo tax. Dañu wàññi wax ji, ñu yóbbu nekk ci liggéey bi quoi, incha Allah.
Liggéey bi nu muy demee?
Waaw, liggéey rek, waaj li ci kanam quoi, waaj sa avenir làmb, waaj sa kanam. Xool li nga xam ne dafa des. Nga dolli ko daal, parce que bu làmb jeexee moom noonu la. Ku ne day critiquer, ñii ne lii ko manqué, ñii ne lii ko manqué. Mais ak sa boo toogee xool li la manqué nga dem wuti ko quoi. Ci loolu Waaw, deux rek laay def.
Instant bi ñaata séance entraînement ngay def? En deux, matin ak soir.
Waaw, matin bi gis nga maa ngi nii, matin maa ngi jox ni. Après ngoon damay dem géej wala ma dem diin wala musculation wala ma dem diin wala ma dem géej wala ma dem ci 200 % bi gars yi, waaw.
Dëgg la. Bu ñu la joxoon combat nii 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 nii, pare nga?
Wax dëgg Yàlla, bilaa walaay. Bilaa walaay, fi mu toll nii une semaine sax mën naa ci bëri, bilaa walaay Yàlla.
Déedéet kay.
Bilaa walaay. Maa ngi jox, maa ngi jox, macha Allah.
Kon tey promoteur bu la waxoon yow Balla Gaye 2 suba la, pare nga?
Waaw, saa ku mu mën doon rek. Ku mu mën di doon rek. Waaw, ku mu mën di doon rek. Comme la mooy suñu métier quoi. Damay dégg Père Max Mbargane di wax mbër du préparé day pare quoi. Xam nga dañu ne ay mbër yu ndaw lañ quoi, dañ ci nekk rek waaw.
Dëgg la, dëgg la. Ah, nan nga dundee woon 200 % bi sa papa créé ko? Loolu création bu nu mu ñëwee si moom?
Waaw, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax rek. Parce que boo xoolee paa bi yàgg naa créé loolu, même 100 % moo ko créé woon.
Dëgg la.
Waaw, 200 % bi dafa jàpp ne dañuy yokk beneen 100 %, ñu boole ci mag yeeg yëpp.
Dëgg la.
Parce que moom dafa bëgg Pikine quoi. Moom xam bu déggee lu neex ak ko naq yëpp Pikine la quoi, dafa bëgg Pikine quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que fii la defee carrière làmbam, fii la juddoo, fii la màggee, fii la defee léppam quoi.
Waaw, dëgg la.
Moom dafa bëgg Pikine quoi, buy dem Pikine du am sago quoi. Ñun parfois ñu téye yére bi sax. Ñu dem rek day fipp rek, yaa ma gën a xam quoi.
Mais ma gisoon 200 % bi nga sonn si, dugg si ba mu jeex takk, joxe sa bopp ba mu jeex. La moo waral loolu? Sa joxe
Waaw, parce que man noonu laa mel nag quoi, su may dugg damay dugg, su ma dugg damay toog quoi. Waaw, booy bañ daree wax naa leen ko sax, man leen dañuy def 200 % ñu liggéey job. Bu nga mënu buñ jéem a nax kenn quoi.
Dëgg la.
Nañ dem ku ne toog sa kër quoi, continuer sa job. Bu fekkee dañ koy def nag, nañ dem à fond rek, ñu liggéey, bokk ndey bokk baay, yeneen ta jàmm. Bu fekkee nag ay cof nii laaxatu yooyu, man ne man ma toog sama gaal moo gën. Ba ñu ñëpp ñu déggante ci, ñu ngi job, sant Yàlla quoi, incha Allah.
Ma gis ngeen yëngaloon Pikine, yëngal Sénégal. Si seen combat ak Sokh bi ngeen yëngal Sénégal.
Waaw, dëgg la, bilaay. Xam nga moom Yàlla moo def Pikine moom mënoo wax làmb génnuñu si quoi.
Dëgg la.
Parce que dañu ñafee ba yegg si fii, góorgóorlu bu baax a baax, bilaay. Waaw, Pikine moom mënoo wax làmb te génnuñu si quoi, vraiment dëgg la. Suñu ay papa dañoo bëri, suñu ay maam bëri. Donc ñun ci bëri lañ judd, ci lañ yaru quoi.
C'est vrai.
Donc moo tax nag xam nga Sokh ñu ñëw dooleel ko, ñaanal ko suñu borom defal ko ndam, suñu borom loolu la def, sante ko Yàlla rek.
Mu dem bëre daanu, nan nga dundee defet bi ba léegi waxoo?
Waaw, dara metti nañ, mais làmb la quoi, espoir. Et puis ku ko daan aussi war na ko mën a daan quoi.
Dëgg la.
Franc champion la quoi, war na ko mën a daan quoi. Li am solo rek mooy mu góorgóorlu. Xool li ko manqué, ñu defarwaat ko incha Allah.
Yow gis nga li ko manqué si combat bi?
Waaw, man wax naa ko ba pare, ñu dinañ ci gën a liggéey bu ñu nekkee, parce que nëbbante bu amul moom, boo gisee rek xam ne am na lu des quoi, am na lu manqué quoi.
Jël bi da la bett ni ñu ko daanee?
Waaw, bett nañ ñu ñëpp, bett nañ ñu ñëpp, parce que ñu ñëpp ndam lañ gisoon quoi. Parce que liggéey na, préparé na ak ay mbokkam. Mais nag xam nga boo waree daanu moom cuune ngay doon. Vraiment dëgg la.
Ma Franc daan ko ba pare ne moom ba léegi génnagul Pikine, ñetti bërigo yi des Pikine la moo ko soxla, mooy Boy Niang 2, yow mi toog, Eumeu Sène ak Ama Baldé.
Waaw, am na ci droit.
Franc Defee na leen de.
Champion la, am na ci droit, xam nga làmb moom foo nekk rek da ngay jéem a xool champion yu mag yi wala ñi ci kanam nga bëre ñoom quoi, am na ci droit. Mais làmb moom ñu ñëpp ay jeunes la, ñu ngi ci làmb quoi. Bu làmb tourné rek ku ci war a bëre sa moom di ngeen bëre quoi, amul benn problème.
Mais Boy Niang, est-ce que xam nga ne yéen ci kaw après day metti? Franc ngi foofu, Reug Reug ngi foofu, Sa Thiès ngi foofu, Ama Baldé ci kaw foofu dina metti si kanam de.
Waaw, yëfu xale moom dafa war a metti, yëfu xale waru yomb quoi. Te ñun ak ñoom ñoo bokk génération. Waaw, ñun génération boobu lañ bokk rek.
Kon ci kaw ngeen di daj ci kaw tôt ou tard.
Waaw, loolu moo neex, loolu moo baax sax. Loolu lañ bëgg, il faut ñu day ci kaw bëggante. Waaw, ñu xam kan mooy kan quoi, loolu mooy yoon sax incha Allah. Lépp lépp làmb moo xam ne bu suñu mag yi jeexee. Après ñun booy dañuy ñëw te am na ba day dem ba toll foo xamante ñun booy rek ñoo fay nekk.
Dëgg la.
Te su boobaa nañ bëri suñu bi amul mooy tamit.
Dëgg la.
Waaw, làmb moom noonu la, amul mooy tamit.
Donc
ku ci nekk rek xam nga loo mën a sa morom rek di nga ko wane quoi.
Dëgg la. Ah, kon Pikine Ah, ay derbyam dina bëri de, yéen a ngi derby ak Fass, derby ak Parcelles, derby ak Guédiawaye.
Waaw, Pikine moom moo la, Pikine ku mu bëre derby la. Parce que Pikine moom, xam nga, dëkk coow la, dëkk làmb la quoi.
Dëgg la.
Buñ génnee rek day metti, duñu may kenn dara.
C'est vrai.
Te lu leen may waaye may ñu jël ko quoi. Moo tax ñun moom derby Pikine Guédiawaye day yàgg. Pikine Parcelles judd na léegi, gis nga. Donc Pikine Guédiawaye, Pikine Parcelles léegi bu sonn day metti, derby lay
Dëgg la. Mais Boy Niang, lu tax yow mosoo dugg Fass? La moo tax? Wala mos nga dugg Fass te yëguma ko?
Dama amul chance bëre fa rek, xam nga lan la. Dama amul chance bëre fa, mais man damay bëre Fass, man damay bëre ñëpp. Waaye dama amul chance, sama adversaire new fa, affaire yooyu. Boo ñu tollee. Ba ñu tollee wala bëre, benn mbëru Fass moo fi nekkoon, muy Balla Diouf. Après Ama la bëreel, après bëre bëreewaatul. Amoo fa ay adversaire. Man sama adversaire bari Guédiawaye lañ nekkoon quoi.
Mais Gris Bordeaux mosuñu dégg nga wax si ay kaam. Gris Bordeaux moo ngi bokk si sa.
Non, pourtant avant pour Gris Bordeaux, gars yi bëggoon nañ suñu combat. Waaw, gars yi ñu ngi ko doon wax avant muy bëree ak Tapha Tine. Gars yi ñu ngi doon wax suñu combat. Mais lamb la moom, mi ngi ci lamb, ñun ñu ngi ci lamb. Suñu grand la, ñu ngi koy jox cëram ak wàccu waaye bu ñu waree bëri rek nañ bëri quoi, incha Allah.
Gris Bordeaux Balla Gaye 7 août, nan nga ko jàngate combat boobu?
Waaw, combat bu neex la. Combat bu neex la, Gaston Production gi muy revanche bu neex, incha Allah. Et puis dañuy ñaan ñu bëri ko ci bismillah rahmaan rahim, mu pare ci alhamdulilah rabbil alamin. Après que le maire gagne quoi, lamb noonu la.
Sa kër fan lay balance, si Gris wala si Balla?
Sama?
Sa kër.
Sama kër fan lay faral amee ma loolu dama faral ma kenn ñoom.
Ah, faraloo.
Waaw, man daal Pikine laa faral. Pikine bëriwul, damay toog sama kër jàmm sama ñaam. Mais damay dund làmb nag quoi, mais ñoom ñaar ku daan baax na quoi. Loolu
Mais ku daan baax na. Yow Balla Gaye 2, booy bëreeg moom, da nga bëgg mu daan, buy ñëw muy ñëw ak victoire wala muy ñëw ak défaite buy dajeeg yow?
Ah, loolu aw ma ci souci quoi, parce que man yoruma victoire ak défaite quoi. Suñu borom moo ko yor quoi. Et puis tam man tamit, xam nga, lu ma mën mooy nekk sama ruq rek. Et puis am naa avance, jox nañ ma, dama war a bëreeg benn mbër. Amul problème. Le fait que li ci am moom Yàlla moo koy xam quoi. Et puis di leen ñaanal rek ñu bëre ko ci jàmm quoi, mu jeex ci jàmm quoi, que le maire gagne quoi. Parce que sport la, ñu daan ñu daan yëpp nañ xam ne làmb la quoi. Te ñoom ñëpp ay frère la, ñoo mën a xaalis quoi.
Waaw. Nga war a dugaat bi Géejawaay, mais bi yoon dugg boobu bokkul ak yeneen dugg yi de, copain.
Waaw, noonu la, noonu la affaire yi moom, àdduna dara yombul. Te xam nga bëgguma di sori ci combat boobu quoi. Parce que xam nga des na. Te adversaire bi tamit, xam nga, mi ngi ci beneen combat, xam nga. Bëgguñu dugg ci ay préparation am après yooyu, dañ ko bàyyi mu nekk ci combat.
Dëgg la.
Ñu ngi nekk suñu ruq. Nekk ci li ñu war a nekk quoi, incha Allah.
Dëgg la.
Bu ñu jot rek yomb quoi, àdduna moom dara jarul, xam nga, yaa xam ci quoi, incha Allah.
Dëgg la. Si wàllu liggéey, damay gis parfois, dégg naa yow Ama Baldé da ngeen di entraîner bu baax a baax, loolu am na? Mën nga ko confirmer?
Suñu frère la, suñu frère la, ñu ngi liggéey, ñu ngi bokk ndey bokk baay. Soq am na suñu grand ama seen yëpp, xam nga. Ah quoi, là moom ñu yëpp Pikine ñoo bokk ndey bokk baay quoi. Ñuy liggéey la rek, yoon la ñu liggéey quoi, incha Allah.
Dëgg la. Jël naa Ama Baldé, mu lay remercier bu baax a baax si sa taxawaay si 200% Pikine. Loolu nan nga ko dundee?
Waaw, moom dafa baax rek, billaahi, moom dafa baax rek. Xam nga, moom moo ma gën foofu daal, billaahi, moo ma gën foofu. Àdduna moom, xam nga, nit boo ko jegewul rek doo ko xam daal.
Dëgg la.
Loolu moo ko dal ci man, man tamit loolu moo ma dal ci moom quoi. Suma frère la, suma waay la. Dama ko yéene jàmm tam, moom xam na ko, xol bu set laa nekk ak moom, xol bu set laa ànd ak moom.
Dëgg la.
Moom laa ànd ak mbëru Pikine yëpp. Billaahi, képp ko xam Boy Niang am na amul benn xolu ci ñaan bu nekk ci ñun quoi, billaahi.
Dëgg la.
Parce que ku nekk dañ lay yéene jàmm quoi, parce que moom soutien de famille la comme man quoi. Koy dañoo commencé zéro ci kër gi quoi, mu metti ñun ñëpp, xam nga, ñu ñafe pour suñu papa, suñu yaay. Suñu papa sonn ci làmb.
Dëgg la.
Jël ay coups ci làmb, ñu damm seen bëñ ci làmb, ñu toj seen kaat ci làmb. Donc xam nga, ku ci nekk war nga am loo xam ne da ngay seero xool famille bi quoi.
Dëgg la.
Te man noonu laa ko jàppee, yéene naa ko àdduna bi ci biir, Yàlla xam na ko, te moom xam na loolu sax, bilaay.
Mu toog 4 at bëriwul, loolu nu mu la def? 4 at bëriwul.
Trop métti na ma trop, te waxtaan nañ ci sax, bilaay, waxtaan nañ ci bu baax a baax. Xam nga moom frère la, mais parfois tamit mu wax ma balaa ma wax ko daal. Xam nga, waxtaan nañ ci bu baax a baax, tey ñëwul solution incha Allah, parce que champion bu toll noonu warul toog lu yàgg ni warul bëre quoi. Mais des na tamit, des na quoi, suñu borom lu mu dogal ci nit ki rek, loolu mooy am quoi, vraiment dëgg la. Parce que toog na bëriwul, xam nga, waaye yàqulu ko dara. Ñu sant Yàlla bu baax, ba pare tamit champion la, xam nga, kenn bàyyiwu ko fii ci làmb, kenn rawu ko ci làmb quoi, vraiment.
Yàqulu ko dara. Ñuy wax ko maam ak Bombardier, yow di nga ko jox feu vert mu dem jëli Bombardier?
Waaw, man dama koy jox feu vert ou pas nag, loolu man ak moom suñu wax la quoi. Mais xam nga, Bombardier grand la boo xam ne mi ngi ci làmb. Ñi ñëpp ku nekk bëgg a bëri ak moom, boole ko sa palmarès.
Dëgg la.
Dafa rafet, xam nga, ku daan, xam nga, ku jël deux fois roi des arènes. Bon, ku ne bokk nga ko, bëgg nga ko boole sa palmarès quoi. Mais ah moom incha Allah li ñu ciy waxtaan, li ma ko ci digal, loolu maa moom la quoi.
Ak moom la, mais moom Modou Lo bi moom daal ngeen gën a bëgg.
Waaw, dara bëgg nañ lépp. Parce que laa moom, xam nga, doo topp dara rek ne lii lii la quoi. Lu jot rek day yomb quoi. Suñu borom bu dogalee ni sax Bombardier bii ñuy wax du bëre moom, Modou Lo lay bëre. Kenn mënu ci dara, dañuy bëre.
Dëgg la.
Waaw, laa moom lu jot yomb quoi. Moom lu am solo li mu wax mooy mu nekk ci li mu war a nekk quoi.
Dëgg la.
Nga xam ne kenn du ko bett quoi, bu ñu nee ko acca rek mun a acca, billaahi.
Ana Tapha Tine?
Tapha Waaw, mi ngi fi, mi ngi fi, champion la, ñu ngi koy jox cëram ak wàccu waayam.
Le géant, le géant du Baol.
Waaw, champion la.
Ah, di nga fa jeexaat.
Waaw, mais làmb moom mi ngi suñu kanam, xam nga. Te xam nga am na loo xamante ni Ci làmb.
Waaw.
Waaw, dafa baax ci mbër sax, comme suñu génération bi.
Waaw.
Parce que day tax, xam nga, sa bëri bu doon xool sax da ngay gën a xool quoi, xam nga, gën a sa bëri. Bu doon da nga fi nga taxaw baaxul, nga gën a defaraat taxawaay, xam nga, làmb noonu la quoi. Waaw, moom tamit am na lu ma dolli ci làmb quoi, vraiment. Bilaay, te su ma ñëwaat.
Mbër bu naqaree bëreel la de wala?
Non, pourtant naqari bu bëre de. Pourtant naqari bu bëre, champion la, xam nga. Day bëre, day xeex, mbër la quoi, amul benn problème. Mais làmb moom ñun ñoo ci nekk quoi, te moom jugu ci man, juguma ci quoi, amul benn problème.
Mais bu
boo leen jëflante waat rek lañ jëflante, amul benn problème.
Boo leen di jëflante waat, ni nga bëree woon ngay bëree waat?
Waaw, non, non, làmb moom, déggoo li ma la wax. Làmb moom dama ci doon nekk. Engagé wu ci.
Waaw.
Fas fi fulla ak fayda ak jom.
Waaw.
Mais moom dafa mel ni dama doon nelaw, dafa ma yee na ma ci làmb lu bari tamit.
Ah, dafa la yee si làmb.
Bilaay walaay, loolu moom ñi ma jege sax xam nañ ko, ba ma bëreeg moom ba léegi. Ñi ma jege, koo ci jege na la wax leneen ci man quoi. Waaw, Bari na, bari na, jarul wax, amul problème.
si ban côté la la yee?
Mais daal waaw, làmb noonu la, parce que làmb comme li ma la wax rek.
Waaw.
Mbër boo jógee ci dara, nga toog ak ñi la bëgg, ñi la fonk.
Waaw.
Ñi la xam. Et puis dañ lay wax ne lii ak lii dafa des quoi.
Dëgg la.
Te il faut nga def ko, il faut.
Combat boobu lan moo la dese woon?
Waaw, bari na quoi, bari na, bari na. Te loolu depuis ba combat bi jeexee.
Waaw.
Ma faj sama loxo ba wér, Yàlla xam ne maa ngi ci. Te su ma ñëwaatee dañ xam ne maa ngi ci bu baax.
Gaynde mer la fanaanoo.
Waaw, waaw, parce que da ngeen adversaire boo xam ne bëgg naa làmb te dama fooy làmb, te ñi ma jege xam nañ loolu. Waaw, waaw, bu amee nu mu demee rek damay defaraat taxawaay bi, waaw. Te su ma ñëwaatee dañ xam ne ñëwaat naa de.
Kon sàppe yi day jubaat.
Waaw, non, day jub bu baax a baax, incha Allah, bu ñu ñëwaatee. Képp ku nekk suñu fan amul loo met di nga kontaan. Ci kàttanu suñu Borom, incha Allah. Parce que liggéey bi, xam nga, ñu ngi ci bu baax a baax, te duñu bàyyi mukk mukk. Bilaay walaay, incha Allah.
Dëgg la. Mais Tapha Tine toog amul combat, loolu nan nga ko jàngate? Lu tax yéen ñi nekk VIP am combat jafe leen ci kaw, lu tax?
Waaw, gars yi nga am combat de.
Waaw, Tapha Tine amul combat depuis boobu ba léegi mu ngi toog.
Waaw, waaw, depuis boobu ba léegi amul combat. Waaw, mais dina am combat parce que làmb moom noonu la quoi. Xam nga, parfois say adversaire yomb, parfois say adversaire xaw a jafe, mais bu jotee rek di nga bëre quoi, incha Allah, amul benn problème.
Yow tey boo amoon xaalis di nga tëgg Tapha Tine Lac de Guiers 2?
Ah waaw, pourquoi pas, làmb la, làmb bu neex la.
Làmb bu neex la.
Làmb bu neex la, combat la, war nañu bëri bëri ñoom ñaar. Waaw, boo tax mën a jox revanche, waaw. Làmb la quoi.
Tapha Tine Lac, Ama Baldé nag di nga ko jox Ama?
Revanche, waaw, pourquoi pas. Làmb la.
Làmb la.
Ay làmb, ay adversaire la rek. Am na foo toll, gars yi kenn mënu bàyyante. Parce que ku ci nekk bëri nga sa adversaire morom, kenn mënu bàyyante. Billaahi.
Loxo bi tane na bu baax.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax nag. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Di joxe sant Yàlla Waaw.
mu ngi joxe 100 %.
Sant Yàlla bu baax nag, xam nga, maa lay gërëm.
Waaw.
Xam nga, man moom, xam nga, waxtaan bi yow kenn du la ko bañal.
Dëgg la.
Waaye maa ngi woon ci ruq rek, mais maa lay nuyu di la gërëm.
Waaw, góor gi si ruq ba.
Waaw, waaw. Di la nuyu, di la gërëm.
Merci.
Xam nga, di la sant bu baax a baax, di la ñaanal. Sa site bi tamit suñu moom def ci jàmm.
Amiin.
Mu yokk bu baax a baax a baax. Di wax tamit képp koo xam ne mbër nga, mu bàyyi la xel quoi.
Dëgg la.
Waaw, waaw, ñu ñaan nañ Yàlla site bi dal ba doon télé. Parce que sonn nga ko ci làmb, def nga ko ci làmb. Te def nga ko ci ñi ñëpp, ku ci nekk sa carrière bindal nga ko bés, mu xool ko kontaan.
Dëgg la.
Donc nag ñu ngi sant, ñu lay ñaan di la ñaanal bu baax. Et puis di nuyu ñi nekkal, di nuyu suñu coach bi ñu entraîné daal. Di nuyu gars yëpp ñi bokkal entraînement bi, xam nga, di nuyu suma famille, sama papa, suma yaay. Di nuyu ñuy sonn ci man, di ma jàppale, di ànd ak man, suma staff ak suma ay fans. Maa ngi leen nuyu, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Di nuyu 200 % Pikine bi. Di leen ñaanal suñu bopp ñi ci am combat booy yëpp, ñu nekk géej di entraîné, suñu moom dafa leen ndam, muy ba leen sigi Fils de Balla, sox bu ndaw, booy ci am combat ñëpp, Tonnerre. Moom mi ngi war a bëre, combat am jege na, ñu koy ñaanal ndam ak gars yëpp, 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 képp ku ci am combat rek ñu ngi lay ñaanal suñu moom dafa leen ndam. Macha Allah, sama frère dafa war a bëre ak ñëpp, ñu ñaan suñu moom dafa leen ndam. Di sant Yàlla baax, julli bi ñu ngi ñaan suñu borom ñu julli ci jàmm, ñu jeex ci jàmm, ñu amul xar suñu borom dafa leen ñu am xar.
Amiin.
Parce que metti na trop, temps bi metti na trop, mais ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ni néew doole lañ. Suñu moom dimbali leen ñu am lu ñu jëndee xar lu leen bett daal, incha Allah.
Amiin.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa suñu làmb. Di nuyu ñëpp, incha Allah, kontaan nañ bu baax a baax, incha Allah.
Donc jërëjëf, kooku mooy.
Bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na.
Waaw, jàmm ci yow.
Waaw, jërëjëf.
Jaajëf, incha Allah.
Merci mon frère.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok.